Waaw, man de xam naa ni bu fekkee dégguma sax ñu ko naan doo murit, dégg naa nag.
Naby Vision.
Kilifa diine koo xamante ni tontu na ci, muy sëñ Lamine. Du ma damay tudd tur ndax sëñ Lamine sama magum daara la, di sama xarit, di sama dëkkandoo, waaye di sama sëriñu daara. Waaye yéen maanaam li mu wax, man wax dëgg Yàlla daf maa jaaxal. Maanaam xam nga woote jëm ci Yàlla ak woote jëm ci luy waral luy saxal tawxiid, loolu ndigalal suñu borom la loo xamante ni da koo jox bépp jullit. Bi mu ko dénkee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da caa sàkk, da caa comp, maanaam dénk ko dénk compal sa képp koo xamante ni nee nga ashhadu an laa ilaaha illa wa anna Muhammadu Rasulullah. Ndax sallallahu alayhi wa sallam moo ni ballighu anni walaw aaya. Ballighu anni walaw aaya, boo ko déggee su ma la koy tegtal mooy li sëñ Muntaxa wax, bu mu laal suuf. Mooy kenn ku nekk la nga xam ca la nga ci ñaar rek moo fi nekk: imtisaalul awaamir wajtinaabu nawaahi. Lii li ñu suñu borom digal ñu war koo def, lim ñu tere ñu war koo bàyyi. Loolee La ko lal maanaam mooy tawxiid.
Naby Vision.
Loolee nag képp koo xamante ni boo sa doxee ab jéego mu yokk, maanaam suñu borom moo la dugal, moo la digal ud'u ila sabili rabbika bil xikma wal mawizati al xasana. Loolu man bi ma ko déggee, man mosuma intéressé wu sax wax dëgg Yàlla si affaire ay parti ak i jamono, waaye man dama ba ma dégg loolu dama ni ñii kat seen carte bi ndeke yoo jar naa jënd. Maanaam loo xamante ni moom la Cheikhul Khadim doon wax. Man Cheikhul Khadim moom dafa ni li ma fi indi mooy jële leen ci jaamu loo xamante ni du sunu borom, jëme leen ci jaamu Yàlla mi nga xamante ni moo bind tey, moo bind ëllëg, te jaamu ko rek maanaam mooy jëriñ. Cheikhul Khadim de loolu la wax. El Hadji Malick Sy radiyallahu anhu loolu la wax. Mbooleem nitu Yàlla yi fi jaaroon loolu la ñu wax. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci loolu lañ ko yónni woon. Yonent yi nekk gannaawam ci loolu lañ ko yónni woon. Yow ko léegi nag, te mission boobu mi ngi yem ci sallallahu alayhi wa sallam, amuñ ci luñ ci yokk, amuñ ci luñ ci dolli. Waaye lu koy suuxat di ko jëmee kanam, kookee moom du dog mukk.
Naby Vision.
Kon maanaam fii la yem, fii la tàmbali, fii la yem. Loolu moom ay waxi caaxaan la. Tey tamit ñiy wax loolu, suñu boroom xam na ni diabolisation maanaam lañ ci jublu ak yàqum xel. Waaye ku nekk xam na ni ku am ndaw yu mel noonu, ku am ndaw yu mel noonu, maanaam da ngaa war a sant Yàlla. Man de bi ma ko déggee dama ni alhamdulilah, ndax loolu moom li ci waay war a mën a teg lu dul alhamdulilah, sante ko Yàlla mi nga xamante ni moo def loolu, may la ndaw ñu mel noonu nga xamante ni maanaam dañ lay jële ci liberté. Loolu mooy boo déggee, xam nga nit ñi dañuy dégg liberté te xamuñu liberté. Dëgg-dëgg liberté mooy nga nekk jaam boo xamante ni suñu borom képp mooy doon sa buur. Jeex na. Suñu borom képp mooy doon sa buur, moo lay digal nga def, moo lay tere nga bàyyi, ci sunnas yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolee nag maanaam mooy loolu Ngagne Demba Touré wax. Man de wax dëgg Yàlla dégguma ci benn déggin boo xamante ñu war a maanaam ñaawlu la.
Naby Vision.